Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax déwénati, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Am mbégte mu yaatu nag àndaat ak yéen ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias, ni ñu koy defee bu dul jamonoy koor. Soir d'info tey ñu am mbégte di ci dalal Momath Cissé, mooy vice président bu ASCOSEN, di kuréel gu taxaw yàgg ci réew mi loolu, ñu ràññee ko fi, muy taxaw way jëfandikoo yi, way jëfandikookat yi, di consommateurs yi. Momath Cissé, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la tey ci Soir d'info.
Maa ngi lay fay, Mamadou Ndiaye, di am mbégte ñëw fii ci Soir d'info pour que may répondre ci question yi nga xam ne li ay di jàmbat population yi ñu ngi koy xaar ci man, man mi nga xam ne maa wax ne dama leen di défendre.
Muy mbégte mu yaatu ñu war a waxtaanandoo ak yow ponk yu bari. Bokk na ci fête bi fi jóge, bari na borom kër yu ciy jooy. Li leen di jooyloo bokk na ci njëgu dund bu seer. Nee nañu marché bi yu baree bari mënee su ko laal, muy ginaar, muy lujum, muy ay ndawal, muy leneen. Mu war a fekk nag dëkkuwaay, location bi seer gi ci doon jooy ba léegi mi ngi ci. Mu war a fekk également transport bi seer bi ngi ciy jooy mi ngi ci. Loolu lépp boo ko junjee dafay soxal consommateurs yi. Yéen ngeen di défendre consommateurs yi. Laaj bu njëkk bi mooy korité gi ñu génn, njëg yeeg ni mu seere, marché beeg ni mu demee, ban appréciation ngeen ci def?
Waaw, korité bi ñu génn, bu ñu waxee te Yàlla tax, am na produit yoo xam ne comme pompiteer ak soble, fii lañ koy bayee, marché bi feesoon na dell. Carotte rek moo ci amoon problème, te mu ngi amoon problème boori Kolda, ba nga xam ne prix ba nga xam ne bañ ko fa doon jaayee jéggi woon na dayoo. Mais ñun ASCOSEN dañuy wax toujours ne bu période fête ñëwee, muy Korité, muy Tabaski, dañ war a seet yi nga xam ne waaye jëfandiku yi dañ koy gën a soxla, te yenn commerçant yi di si laxas jaan. Wax nga ko tey jii, poulet yi bi nga xam ne moom lañ jaayee ci Korité bi, jaayee nañ ko prix bu cher a cher a cher, te mënoon naa ñàkk, parce que concertation yi nga xam ne moom lañ génnoon il y a 18 mois, dañu fixé woon prix bi. D'accord, dafa am prix homologué, am prix fixé d'autorité ba nga xam ne dafa am durée de vie. Mais ñun dañ leen no prix yi nga xam ne dafa am durée de vie yooyu, bu fekkee période de forte consommation dafa ñëw comme Korité, nañu delloo buum sa boy boy. Bu ko defee spéculation du am.
Loolu la ñuy woowee prix fixé par l'autorité.
Loolu par l'autorité. Kooku dafa am durée de vie renouvelable une fois.
Maanaam kilifa gi ne kilo ndawal nañ koy jaayee 1000.
Exact.
1000 boobu nag ci weer lay doon, 2 weer wala ñetti weer.
3 weer.
Waaw, loolu mooy prix fixé
Maanaam ay circonstances a tax rek ñu di ko jël. Bu circonstance bi jàllee, ñu delloo, ñu bàyyi quoi.
Prix homologué.
Prix homologué. Bu boobaa producteur importateur bi généralement ci lay gën a nekk. La muy jëndee, la muy frais ak marge bi nga xam ne moom lañ ko may. Bu ko defee mu jaay ñu ko. Bu ñu ko fixé ne homologué nañ ko, prix boobu day wéy lu bëree bëri bëri tant que amul benn facteur boo xam ne exogène day jógee ko ci bitim réew, ñu mun a toogaat changer prix boobu.
Mais bu méttee ci vendeur bi du tee même prix bi la, bu méttee ci consommateur bi du tee même prix bi la, parce que c'est un prix homologué.
Bu méttee ci vendeur bi, vendeur bi day indi justificatif li tax mu métti. Ndax kat jaaykat du perte. Te nag nelaw ba pénurie di am musiba la. Heureusement que lu nekk jaar na fi nag, mais pénurie mës da am.
Maa ngi lay gërëm ci parenthèse boobu, parce que da nga ko junju bari sama classe gi ñu comprendrewul.
Exact.
Dañuy dégg prix homologué, prix fixé par l'autorité, mais duñ comprendre. Donc merci ci leeral yi. Yaa ngi woon ci point bu am solo, mooy bu fekkente ne dafa am contexte bu mel nii, donc ñu am prix yoo xamante ne dañ ko fixé, durée bi bu jeexee, période ba ñëwaat, li gënoon mooy ñu delloo si waat ko. Foofu nga yemoon.
Exactement, bu période bi ñëwaatee, moo tax ñu ne toujours Tabaski lañ jëm fi ñu toll nii. Bu fekkee ne gis nañ ne marché bi approvisionné nañ ko ne bu baax, mun na am ñu fixer marge. Loolu itam mën naa nekk. Maanaam marge mooy lan? Tey jii prix conseillé bi nga xam ne moom lañ def ci pomme de terre bi, bu ko gars yi respecté wul te fixé wuñ ko d'autorité, ñu fixé marge bi ne ko dak yaa mu ngi la dikkee 250, may nañ la nga teg ci 25, 275 bu mu ko passé. Loolu def nañ ko ci ceeb bi fi nu toll nii. On a fixé Par rapport aux marges. Loolu yëpp technique la boo xam ne dañuy éviter, protéger consommateur. Ndax état nag njaaxaanaay lay tëddee. Buggul kenn lor kenn. Maanaam commerçant bi du loru, consommateur bi tam warul loru. Loolu ñu ngi koy ñaan bu fekkee ne am na ay velléités spéculatives yoo xam ne yenn commerçant yi, à chaque fois que de besoin nañu ñëw def li réglementation bi laaj, fixé ko d'autorité. Bu fekkee prix boo xam ne nag moom généralement ci importation bi, comme le riz, comme l'huile, comme le sucre, nga xam ne dañ koy importer, à chaque fois généralement le prix est homologué. Donc tant que amul nag yokkute bu war a tax ñu war a toogaat, te loolu dañu war a toogaat ñu xool ampleur bi. Bu dee 2 % la yokkee bitim réew, ñu daal di yokk 2 % sur le plan national.
Yaa ngi ci marché bi ak njëg yi yokk, xel dem ci lu bari li ñuy jooy. Bon, jën moom nee nañ géej gi amatuti jën. Marché bi ndawal mëne su ko laal. Sànq wax nga ko, ginaar ci korite gi. Nen bi nga xamante ne ji bu njëkk ba sax njëg gi yomboon na lool, léegi yokku na. Luy justifier loolu ci sa gis-gis ak lu koy saafara?
Li koy saafara, li ko justifier, parfois daf lay jaaxal. Parce que boo bàyyee nit ki rek mu defee na ko neexee ak na mu ko bëggee, woowoo ko waxtaan, parfois day jaayee na ko neexee. Yow état yaa war a xool, parce que defoon nañu ko fi ne yàpp xar lii lay jar, yàpp nag lii lay jar, nen lii lay jar, aliment de bétail nii lay jar. Loolu France daal la xëy fi ñu toll nii.
Waaw, loolu jaaxal nañu bari.
Donc fi ñu toll nii, autorités yi nga xam ne wax nañ ne seen premier combat mooy réduction du coût de la vie, nañu élargir gamme bi déjà. Jën yi gisatuñ ko fet, kenn mënatu ko laal. Bu ñu élargir gamme bi nga xam ne dem nañ ba ci saabu yi, saabu kenn mënatu ko laal. Xam nga tey jii mun naa wax ne denrée alimentaire yi nga xam ne dañ leen homologué wala seen prix dafa encadré wu, bariwul. Coow li yëpp mu ngi nekk ci prix yi nga xam ne encadré wuñ leen, da produit yi nga xam ne encadré wuñ leen. Yooyu nag maa ngi invité ministre en charge de l'industrie et du commerce mu woote, dégg nga maam, élargir gamme bi. Bu boobaa coow dootul bareeti. Parce que tey jii boo demee ci benn biti ñu jaay la benn saabu, nga demati par exemple 100 francs, nga demati ci kële mu def 125, parce que ñoom entente la ñuy def seen biir.
Surtout ci koñ.
Ay groupe WhatsApp la ñu am. Mais da ngay coow, non dafa cher, dafa cher, dafa cher, alors que toujours xam nañ la muy jógee, la muy dikk, frais bi ak marge bi nga xam ne war nañ la mën a.
Léegi nag dafa mel ni foofu la problème bi amee, monsieur Cissé, ndax dëgg la ay prix homologué lu am la, parce que dafa am ay réalités yu am réew di doxee.
Exact.
Prix fixé, prix d'autorité, noonu ngeen ko tuddee, lu am la.
Fixé d'autorité,
Mais est-ce que consommateur bi am na information bu baax bi ci ne par exemple boo demee ci boutique ba di jënd potu thon bi daan jar 100, léegi mu yegg ci 2000 yu manqué, ndax moom xam na lu muy jar d'abord, lan lañ ko jaay, lan lañ santaane ñu jaay ko? Bu fekkente ne borom boutique bi da koo jaayee lu ëpp, moom consommateur bi lu mu war a def bu duggee ci maanaam bu duggee ci benn maanaam bu duggee ci bokko lijjanti ak borom boutique bi, ndax état bi pare na pour jàppale ko, wan yoon lay jaar? Xam nga loolu aussi dafa des, maanaam dafa des accompagnement ak information à mon avis.
Stratégie bi ñuy jël toujours mooy que bépp produit boo xam ne waxtaanee nañ ko entre acteurs yi ba juboo si, waa ministère en charge du commerce dañuy jël seen matukaay, def seen panneau d'affichage, def numéro vert. Ñun association de défense de consommateurs, des fois ñu accompagner leen ci affichage yi au niveau de la boutique.
Ci boutique yi.
Ci boutique yi. Le problème qui se pose mooy que boutiquier bi boo ko seetloo fa mu koy taf du lisible, wala boo wanee gannaaw mu tàyyi ko. Problème boobu ñu ngi invité ñi nga xam ne ñoo yor organisation de commerçants ñoom UNACOIS jàppoo ñu dimbale nañu ci que le sens patriote ñëpp am ko ci Sénégal. Gannaaw bu ñu waxtaanee ba juboo, parce que concertation sectorielle dina am, bu ñu waxtaanee ba juboo ci li nga xam ne moom la ñu tënk, Bu ñu xaar ñu leen di sanctionner wala ñu leen di dénoncer, parce que ministère du commerce mënul am chaque boutique mu teg fa kenn. Mais ñun consommateurs yi, gannaaw bu ñu gisee, dégg nga maam, li nga xam ne moom la war a jar te mu jaral ñu nag, parce que lu la jaralu lu la jaralu la. Mais bu la jaralee ne affichage am na, gis nga ko benn yoon nga capturer ko. Bu la jaralee ne campagne de sensibilisation am na, mu intéressé la. Bu la jaralee numéro vert baa ngi fi, boo gisee lu la naqari nga daal di ko wax. Matukaay yépp nag comme dañ koy teg sa disposition, mais yaa xayti mu lay utiliser ko.
Ah, mais est-ce que également ñiy teg affichage yi waruñu woon léeg-léeg, comme bon, ça se comprend, parce que comme ni nga waxee, boutique yi bari nañ bari boo xam ne mënoo boutique bu ne nga dugal fa nit.
Effectivement.
Mais est-ce que du baax léeg-léeg également tey boo demee ci borom boutique jox ko panneau la nuñ ko mën di tuddee, mu affiché ko, bind këyit wuy wane ne moom affiché na, ñu am ñuy contrôler ginnaaw bi, boo ñëwee gisoo fa këyit wa te moom mu wane woon ne moom affiché na, ñu teg koy amende? Yaakaar naa ne bu ñu ko defee ñetti nit ci koñ bi, yeneen borom boutique yi dootuñu ko nëbbu te duñ ko teppi.
Loolu d'accord naa ci, te defe naa ne ñu ngi koy def. Problème bi mooy ndax amende bi dissuasif na wala déet.
Waaw, looloo it beneen.
Waaw, ndax yar bu fekkee ne bu la dalee doo ko yëg. Mais te ñoom une fois tous les 15 jours lañ fay jaar, bu boobaa doo ko faale.
Parce que consommateur bi mën na ñëw gis affiche bi, mais la muy jënd si rek lay jàppu njëg gi.
Voilà.
Donc pour mu jàppandoo lépp day compliqué, te ñëpp amuñu téléphone bu ñu mën a photo te.
Mais la muy jënd si, bu ko bu ko bu ko bu na ko xam. Na ko jéem a xam. Parce que bala ngay mën a revendiquer say droit, na nga xam sa droit. Boo jéem a xam li ci bokk ak lu ci bokkul, bu boobaa di nga ko mën a revendiquer. Li ci gën a am solo mooy na nit ñi intéressé wu ci si li nga xam ne moom lañ leen yoon may, te bañ di wax, di wax, di wax rek, di wax rek, alors que li ngay li sa buñ la mbéjee nga joxe beneen mbéj, ñu mbéjaat la. Mais sa boo amee droit ak yow, gannaaw boo defee sa obligation, maanaam jéem a xam, mais bu boobaa mën nga ko kaas. Mais li may invité aussi mooy nguur gu bees gii, que buñ yem ci denrées alimentaires yi rek.
Ci wàññi gi.
Ci wàññi gi.
Waaw, foofu ñu ngi fi bëggoon a ñëw ndax dafa bëri.
Très bien.
Waa ay Benn courant bi.
Location bi. Budget bi.
Transport bi.
Budget location dafa cher ci locataire. Mais Mohamed, est-ce que 8 mètres de cube bi ngay jënd pour tabax, bu camion bi garé, est-ce que lan moo la wax ne mat na 8 mètres cube? Dara.
Dara.
Waa ji jaayee na la ko nag ko neexee, apprécier na mesure bi na ko neexee. Loolu na ci autorité bi jox fi mu toll nii. Mais béton bi, 8 mètres cube, ku la ne 8 mètres cube la?
Waaw, doo ko natt ak calculer.
Prix bi, ku la ku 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 ko xayma? C'est des facteurs yoo xam ne gannaaw bu ñu xoolee ciment ak fer war na mun a contribuer ci baisse de la location.
Effectivement.
En attendant, ça c'est des mesures à court terme, en attendant que offre bi nag augmenté wu.
Mais loolu sax lijjanti ko.
Te bu mu nekk slogan ah.
Waaw, bu nekk slogan.
Waaw.
Mais également lijjanti ko, xam nga yaa ngi wax ci béton bi ñu jaay ko prix normal.
Exact.
Fer bi ñu jaay ko prix normal.
Exact. Sable bi ñu jaay ko prix normal.
Mais coow li mi ngi tàmbale ci terrain bi.
Terrain bi.
Terrain bi ngay gis.
Terrain bi, ñoom ay fiscalistes la. Comprendre nga? Trop d'impôt tue l'impôt. Mais mën nañu seet naka acquisition bi.
Raisonnable.
Raisonnable.
Raisonnable quand même.
Raisonnable ba nga xam ne bu boobaa waaje vraiment dina mën a seet diggante ak Yàlla, du mun a évoquer le fait que li mu jëndee terrain bi ëpp na doole, parce que am na loo xam ne amoon na fi, mais mën nañ ko indiwaat. Habitation à loyer modéré. Suñu bàyyeeg suñu maam yi daawuñ fay dara, dañ leen daan viabiliser terrain bi, jox leen terrain bi fii ba Diamniadio, fii ba Thiès. Tant que moyen de locomotion am na, nit mën na faa dëkk. Mbuur, nit mën na faa dëkk. Nañu essayer def le focus bu ñu bañ a nekk nag slogan. Ñu augmenter l'offre. Beneen bi, wax nga ko, muy courant bi.
Waaw.
Très bien. Courant bi dañ toog ba mu yàgg rek, Macky Sall dindi subvention prix yi yokk. Tàngoor bi xam nga mu ngi ñëw. Jéem nañu sax indi tuuti diminution, mais doyul. Bu ñu bàyyee te indiwuñ subvention bi fi nekkoon, parce que le problème qui se pose mooy que pétrole bi la ñuy xaar.
Mais pétrole bi, date yi ñu jox ba léegi, date yooyu kenn respecté wu. Su mu nekk ni nag, ñii nañu wax le langage de la vérité, parce que bët du yenu, mais xam na lu boppaat. Te nit ki boo ko waxee li nga xam ne moo mën a nekk, mu gis ko si yow, parce que il faut servir par l'exemple. Maanaam ñi ci kaw buñ gundaandaatee, foog ne population bi de ñooy trinqué, dañu nax seen bopp.
Maanaam pour population bi muñ, ñoom dañuy njëkk ci muñ gi.
Voilà, te dañuy wax dëkk. Maanaam subvention électricité, on peut le reconduire, mais en essayant que pétrole bi ñuy xaar, parce que tant que pétrole bi duggul, dañuy wax ne facture dafay cher. Te nag c'est insupportable. Fi nekk nii, boo xoolee pic mu ngi doon ñëw 2 mois plus tard, mais fi mu nekk nii, démb ak bërki démb, mais chaleur bi dugg bu wàccaatu, mais kenn du ko mën a.
Consommation bi day gën a yokk.
Day gën a yokk.
Après léegi facture yi cher.
Kenn dootu ko mën a fay. Te électricité facteur de production. Tey ji bu wàccoon tuuti, ki nga xam ne moo koy mooy lakk mburu mi dootul mën a tee wax ne waaw, man suma facture dafa cher, parce que produit fini yi nga xam ne dafa dépendre ci courant, bu courant bi cheratul, kenn mënatu ko.
Déet, mais borom kër gi sax, li muy jënd courant bu wàññee ko, mën na dugg feneen. Foo xam ne dana ko woyofal.
Dana mën a dugg, dana mën a dugg
Meneen mbir moo xamante ne jiit sànq junj nga ko ci sa biir yi wax, muy location bi bokk na ci li sonal borom kër yu bëri. Ñu gis ne régime bi fi jógee def nañ ci jéego, jéem nañu ci, waaye terewul ba léegi ñaxtu yeeg njàmbat yee ngi ci. Régime bi fi ñëw digge ak wàññi ci njëg yi ci luyaas bi, am ci yéene. Lan lañu war a mën a moytu ngir mën a arriver ci objectif boobu, ngir mën ko atteindre plutôt?
Li ñuy war a moytu mooy que bu ñu dajeek acteurs yëpp, nañ déglu ñëpp te bañ a forcer. Mesure consensuelle, applicable et appliquée la ñu xaar. Rien ne sert que ñu ne way wàññi nañ fii 150, wàññi nañ 200, wàññi nañ 300, boo demee ci terrain bi doo ko gis.
Surtout ça.
Surtout ça. Foog sénégalais bi fi mu toll nii ak fépp fu mu nekk, yow yaa xam yaa moom sa immeuble, man maa xam may loué, nañu nekk tous des patriotes, xam ne réew mi ñoo ko bokk, am na fu ñu ko bëgg a jëmale, ñu waxtaanee ko nag, consensus am, application soog a ñëw. Ñoo xam fan la ñuy jaar, ndax zonage la ñuy jaar, nañu teg lépp ci table ji.
Xam nga sa biir wax juñu nga ñu waxtaane ko, waxtaan ça prend du temps. Est-ce que temps de grâce boobu également nit ñi dinañ leen ko may?
Xam nga dafa am yoo xam ne boo ko defee dans l'immédiat, muy courant bi, muy ceeb bi, ceeb bi am na problème. Parce que ceeb amatul taxe. Ceeb amatul ñu mën a dindi, te ceeb cher na trop parce que li daan jógee ko Inde ñëwul. Mamadou, ceeb bi daan jógee ko Inde moo ñu si daan génnee.
Te ñëwatul.
Te ñëwatul.
Lan mooy facteur, lan mooy raison yi?
Inde daf ne ñoom dañuy denc seen ceeb, cependant dinañu jox une autorisation exceptionnelle, spéciale lañ ko tuddee, de 500 000 tonnes, mais ñu ngi ñu koy jox nag après les élections indiennes. Élections indiennes, c'est au mois d'avril. Loolu dañ ko waxoon ak le gouvernement du président Macky Sall. Donc fi mu nekk nii, ministre bi nekk na en charge du commerce, de l'industrie ak le président de la République, xaw ma ban passerelle la ñuy jaare, mais loolu avancé woon nañ ci. Donc nañu ko continuer, augmenter l'offre, parce que riz boobu bu fekkee ñëw na en augmentation l'offre, dina compléter li ñuy jël Pakistan, Indonésie yooyu, parce que fi mu nekk nii dañu changer complètement de pays de fournisseur. Moo tax mu cher trop.
Merci ci leeral yooyu. Ah, ñu ngi woon ci taxe ceeb bi, mënatuñ koo laal parce que taxe amatu ci.
Subvention.
Donc, subvention plutôt.
Subvention nag, problème bi ci nekk mooy dafay jël xaalis trop. Te consommateur bi, c'est dommage que foog ñu expliquer ko ba mu dugg ci boppam. Parce que buñ nee prix bi 275 la, état ne supporté naa 25 francs, xam nga mu ñu ngi la ko waroon jaayee 300 francs, mais yow yaa ngi naan cher na, cher na, cher na.
Mais 300 yi ñu la ko jaayee, pourtant état supporté na 25. Bu supporté woon 25, 25 boobu yow yaa koy supporté. Comprendre nga?
Bu baax.
Mais foo jógee ko 50 ñëw 100 francs rek, yëf yi cher na. Mais li ci gën a nekk, Mohamed, mooy kooku dafa am court terme ak moyen terme. Gis nga nos produits locaux là. Man dama jaaxle lu tax suñu ceeb bi nga xam ne moom la ñu bay fii, lu tax, Mohamed, mu reculer au lieu mu augmente, malgré que xaalis bi ñuy wax ne dugal nañ ko ci.
Mooy ceebu mbay mi.
Laaj naa autorité ñu def audit, xool liñ ci dugal, qu'est-ce qui ne va pas. Bu dee surface emblavée yi dafa wàññeeku, ñu xam lu tax. Bu dee suñu matière première bi muy riz paddy dañ koy jaayee Mauritanie parce que c'est plus cher, ça c'est encore plus dangereux, parce que subvention amoon na fi de 30 francs le kilo, bien que lañ ci dugal sax bëriwul. Mais loolu yëpp nañ def état des lieux, parce que mbay mi moo ñu ciy génnee.
Et au-delà de ça, doguma la pour jeexale, buñ ci pare également ñu xiirtal nit ñi ci consommation locale.
Exact.
Parce que tant que li ngay dund yaa ngi koy wuti ji, doo ko mën a maîtriser. Te yi fi meññee di fi ñore, même bu neexul it, buñ ko neexalee ci suñu bopp dafay neex. Donc effort bu ñu def ci subvention, audit yeeg état des lieux, war nañu ko def ci sensibiliser nit ñi pour ñuy consommer local.
Ceebu mbay bi lan lañ ci waxoon? Neexul a togg, neexul def li, mais ceebu mbay boo ko bëggee léegi doo ko gis. Ñun ñoo jógee ko fii, ma ànd ak ministère du commerce ak son secrétaire général ak son directeur commerce intérieur Ousmane Mbaye ak laax bi nga xam ne moo nekk secrétaire général boobu, Alioune Sarr moo fi nekk. Ñu dem gouvernance Saint-Louis avec un importateur Chele. Ñu ne dañuy indexer toutes les importations sur l'achat du riz local. Fi mu nekk nii, riz local mënoo ko gis. Bala ñuy consommer local nag, nañu def production bu doy.
Ah, c'est très important.
C'est très important. Ministère de l'industrie na lëkkaloo avec le ministère de l'agriculture, ñu travailler en symbiose le plus rapidement possible, ñu gis ay résultats, parce que man kat reculer tiital na ma trop ci ceeb bi.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Momath Cissé.
Maa ngi lay sant.
Yaay vice-président bu ASCOSEN, association des consommateurs du Sénégal. Àndoon ak moom ci Soir d'info, amoon mbégte dalal ko, amoon mbégte également àndoon ci ak yéen. Ci kanam tuuti naa dellu si ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.